Bismillah. Bu dee laaju mbokk mi muy leerlu koo xam ne dañ ko raw ci jullik timis, maanaam dañ ko rawee benn rakka, loolu la muy tekki rek mooy kon fekke na yaari rakka yu mujj ya. Ñu ne ko nag buñ la rawee benn rakka, bu imaam di taaya, yow moom doo taaya. Muy laaj ndax noonu la demee. Waaw, moo xam julli timis la, moo xam julli gu mën a doon, ngir laaj bi gën a yaatu. Moom daal heure boo fekkee imaam di julli nga ñëw kàbbar ànd ak moom, jàppal ne léegi lépp lu imaam def danga ko cee roy, danga koy def. Yow bul jéem a këlkin man sama taayu njëkk laa nekk ak ñu bari foofu la ñuy juume. Yow da nga ànd ak imaam nekkoo di julli yow dong, kon bul këlkinati yow dong. Mënoo ànd ak imaam ba noppi ngay calcul ne yow bu fekkoon ne yow dong la, naan man bu doon man dong la may ma julli kon benn rakk kenn du ci taaya ak nangam, déedéet. Boo xasee ba ànd ak imaam daal, loo fekk imaam di def def ko, bul bàyyi xel naan bii mooy sama taayu njëkk ak man awma ci julli gi nangam ak déedéet. Heure bu julli gu mën a doon ak luñ la mën a rawe, boo xasee ba ñëw yéene fas yéene ànd ak imaam, lu imaam di def def ko. Imaam bu toogee di taaya, bul wax ne man bii sama rakk bu njëkk la kon duma taaya, déedéet. Yow amoo, yow imaam rek a am, jàppal ne dangay roy imaam rek. Kon lépp lu mu def bu toogee di taaya, taayaal. Boo jógee di fay nag nga doog a xam ne léegi yaa ngi julli yow kepp, yaa ngi julli yow kepp. Su ko defee nag fa nga war a toog ak fa nga warta toog lépp nga doog koy xool. Kon julli timis boo ñëwoon kàbbar, même boo ñëwee fekk imaam rukkoo ba siggi ba ne toog di taaya sax, yow nga ñëw yéene kàbbar, da ngay toog tàmbale taaya. Bu la wax ne man maa ngi doog a ñëw, déedéet, taayaal rek incha allah. Ñu bari dañuy faral di juum ci yu mel noona. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon moo ne imaam de dañ ko fee teg ngir ñu di ko roy, kon nag lu mu def rek na ngeen ko def. Wallahu a'lamu. Ñu leeralaal dara rek mooy jullik timis bu fekkee dañ laa rawee rakka bu njëkk bi, nga fekkee ñaareelu rakka bi ak ñetteel bi, kon bi imaam sëlmalee incha allah booy jóg da ngay wax allahu akbar, ma ngay kàbbar, waaye doo yëkkati say loxo nag, da ngay wax rek baatub allahu akbar. Boo taxawee jonn nag jàng faatiha ca kaw, jàng aw saar, rukon sigi rukon, dem sujjooti, daal di taaye sëlmal mu jeex. Mu dee laaju mbokk mi ci tegu, mu ne day gis ñoo xam ne bu ñuy julli witar, ginnaaw buñ jàngee nga ne lañ gën a miin ci julli witar mooy faatiha, qul huwa, falaxi, naasi, waaye am na ñoo xam dañ ci yokk leneen. Neen daa dégg ñu ci yokk subhaana rabbika rabbil izzati nga ca mujjug sóoratu as-saafaat. Am ñoo xam ne dañ ca yokk daawiyahum fiiha subhaanaka allahuma wa taxiyatuhum fiiha salaam. Muy laaj ndax loolu wares na ko cee yokk wala déet. Waaw, lañu miin de te muy sunna mooy nga yem ci qul huwa, falaxi, naasi. Teewul nag boo ca yokkee leneen, ndax ñaar yëpp alxuraan la, daawiyahum alxuraan la, subhaana rabbika alxuraan la, teewul boo ko ci yokkee du yàq dara ci julli ga, te naafila ga dana baax, julli ga dana wér. Waaye ku bëgg a jëfandikoo sunna su wér daal, te nag ku la gën a roy sunna moo lay ëpp tuyaaba, te yaakaar naa kuy julli nag boo sañoon dëgg ñu fay la tuyaaba ja gën a rafet. Na mooy daal noonu lañ ko doxale ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. La gën rek mooy nga defee ko noona, te ka ca yokk loola nag incha allah du tee julli ga moom dana baax, waaye nag yow nag boo ko ci roy. Wallahu aalam. Laaj bi tegu mbokk mi laaj ku nekk bitim réew abbu ay kayit, abbu kayiti jàmbur, nga xam ne kon bu demee day mel ne jëmmu jooja, maanaam day wane ne moom la rek. Maanaam Sëriñ Jóob bu dee daa abbu kayiti kenn, kon moom bu demee du nangoote yor aw turam, day xool kayit yi tur wi ci nekk. Maanaam c'est que loolu xeetu njublang la. Njublang nag lislaam du ko daganal, ndax bu yàggee rek dañuy tuumaal jullit ñi, su ko dee ñu yàqaale deru jullit ñëpp ne jullit ñi lii loi bi bañ ñoom ñoo ko fi def. Ña koy defit xëy na ñàkk pexe léeg-léeg xaw a sonn moo leen ci yóbbee. Yàlla taxawu leen te jéggal leen njuumte luñ ci def. Wala kulli xaal tappale moom ak loo xam ne loi da koy tere, wax dëgg lislaam du bëgg, surtout loi boo xam ne loi bu jaar yoon la, nga xam ne day bëgg lenn lu ci nekk ñu jaare ko ci yoon.
Loolu lislaam du bëgg benn jullit ñëw di ko xët. Waaye laaj bi, li yitteel mbokk mi ci laaj bi rek, li yitteel mbokk mi ci laaj bi mooy lan? Li yitteel mbokk mi ci laaj bi nee na léegi kooka bu fekkee dafa jël Modou Diop daa jël kayitu jàmbur, masala mu jël kayiti Modou Ndiaye di ca liggéey, di ca liggéey, di ca liggéey ba am fu mu toll ci liggéey ba mu am ay droit yu ñuy fay, te bu ñuy fay moom tubaab bi kayit lañ xam, maanaam bu ñuy versé ci compte bi moom ci compte bi buñ cee versé ci turu Modou Ndiaye rek la xaalis bi dem. Muy leerlu ba xam ndax xaalis booba léegi kon ku koy moom, ndax dañuy sukkandiku ci kayit yi rek jàpp ne borom kayit yee ko moom, wala dañuy sukkandiku ci aji liggéey ci jàpp ne moo ko moom. Waaw, loolu ñaari jafe-jafe day am. Bu njëkk bi mooy tubaab bi moom jëmmi liggéey bi la ñuy fay, waaye liggéey bi dafa ànd ak contrat, mooy contrat mooy ki ne ci kayit yi, te ñaar yëpp benn amut. Ki moom kayit yi liggéeyut, kon boo xoolee côté boobu rek naan yeeyowut xaalis bi. Ki liggéey it moomut kayit, ba tey moom it buñ ko toppoon ci luwaa doo am dara, mën naa am sax boo wat ko ñu teg ko yeneen daan. Kon ñoom ñaar ñëpp kenn jaaru ci aw yoon, kenn jaaru ci aw yoon. Su boobaa nag bu doon lislaam loi ba lay wax ne ko loo wax ci lu mel nii, loi ba nga xam ne moom la ñuy sukkandikoo te yëqul dara ci lislaam, amul dara lu ci safaan ak lislaam, loi ba ñu tëral foofa ci lu mel noona moom la ñuy laaj ne ko lu mel nii yow loo ciy wax. Su ko dee loi ba àtte lu mu àtte rek lislaam ànd ca àtte booba. Amma bu dul lool nag, bu dee li ci gis-gisu lislaam xamul ku moomu xaalis moom du ko xam foofu, ndax buñ ne kii moo liggéey waaye liggéey ba kat dafa jaarut ci aw yoon, dana am àq, war na am àqi liggéey de, waaye da am na lu xëtt ca contrat ba ba njuumte am. Ka moom kayit yaat te liggéeyut it, te ñoom ku ñuy liggéey la ñuy fay, moom it ñu ne ko liggéeyoo. Kon daal mi ngi mel ne ñaar ñoo xam ne rek dañoo nekkul ci aw yoon. Ñaar nag buñ nekkul ci aw yoon te yow nga bëgg leen a àtte ci aw yoon du mën a nekk, ndax loi moom yoon lay àtte, l'islam ci yoon lay àtte lu nekk ci yoon wi. Lépp lu génn yoon boo gisee doomu njaalu ñu naan du doon, dafa nekkul ci yoon wi, moo tax l'islam du ko bàyyi xel. Kon nag lu mel nii jugement lay doon, buñ ci doon xëccoo dañuy laajaat loi booba rek ne leen ñii kat nii lañ defoon, biñ defee nii rek problème bi xaalis bi demee ba ñëw am nañ jafe-jafe, ndax kii bu ñuy versé xaalis bi ci kontam lay dem, ndax moom moom kayit, kii tamit nag ca dëgg-dëgg moom moo liggéey, ñu xool ba xam lu loi ba di àtte ci ñoom. Wallahu a'lam. Xëy na bu dee dañoo bëgg a négocier nag, kon ñoom ñaar dañuy waxtaane lu mel noona. Ah, samay kayit kat naa la ko abal nga liggéey ci, waaye bu Yàlla dogalee nangam ñëw nii lay demee ak nangam, waaye loolu lépp nag hors loi lay doon, te l'islam bëggut hors loi moo tax. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj ne benn waaye ngi nii boo xam ne day nodd, waaye nag daa ñaaw jikko, ñaaw aw melokaan, di génne ci gémmiñ gi ay baat yu ñaaw, tamit di comporté woo comportement bu ñaaw. Kon ci gàttal kooka la lislaam di tudde faasix, mooy ku diineem rafetut. Mu ne waaye dañ koo bàyyi muy nodd. Waaw, loolu amul, lislaam amutul problème boobu. Lislaam moo xam nga ne ku mel noonu du ko def muy royukaay, duñ ko yóbbu ca jàkka ja mu naan day nodd, loolu moo xam nañ ko. Lii problème bi kay léegi mooy lan moo tax ñu bàyyi ko muy nodd. Lii problème bi mooy lan moo tax ku mel noonu ñu bàyyi ko muy nodd. Kon day mel ne ña ko bàyyi ñuy nodd, ana seen kilifteef, ana seeni responsabilité. Kon loolu mooy problème bi. Lislaam amul problème ku mel noonu du ko jàppee muy ab royukaay. Ku nekkul ab royukaay nag duñ ko yóbbu ca jàkka ja muy bokk ca ñay yore mbiri jàkka ja. Kon nag loola jullit ña yore jàkka ja ak kilifa ya ko yore ñoo deful seen liggéey rek, waaye loolu amul benn lislaam moo amu ca jafe-jafe, ndax lam santaane woon bu ñu ko defoon loolu du am. Am noddukat daa am nuñ bëgg mu mel ko, koy woo nit ñi ñuy jaamu ji Yàlla daa am noo war a mel. Wallahu a'lam.